أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من له كن فيكون، ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك. شقيتني إلى جنان بمياه خيبك يا من قاد لي خيرا يا. شكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. شكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. مع عيوبي ومع إيقافي من قاد لي سكار في أنفاسي. أمت ربا قد ما أدناسي ما يسب مني ملل قناسي. من لقدي موجل القياس من بيبها جملة الأكياس.
Ko xam sëñ Ahmadou Mbacké Maola Yaat xam ne ak jub akuk sell ci moom rek la yem. Ba tax na da caa yegg ba olof day wax ne koo taxool la mu taq la lay taxal. Bala ngaa xam sëriñ bi ak di ko naw, xoolal ak njabootam nu mu bindoo. Ndax bari na sëriñ baax lool lool, waaye nag baaxal tëna ko. Te dañuy wax ne baaxal kenn, baaxal jenn doomu aadama moo gën adduna ak li ci biiram. Waaye li ma la mën a waatal mooy ku takkook moom baax nga. Loolu maa ko seere. Këram rek laa gis, boo duggee góor ñi kuréel jàng alxuraan ci soo ba tey, làng gi gépp jàngkat alxuraan la ñu. Mënuma laa wax limi kaamil yi ñuy wàcce tey, waaye li ko góor ñiy defee la ko soxna yiy defee. Ñu lim lu ngeen jàng soxna ñu ne 15 kaamil këram képp laa ko gis, gis ma ko feneen. Loolu lan lay tegtale? Ni muy def góor lay def jigéen. Kon doomu aadama yi di ko yitteel. Waaye dana jaadu, waxuma sëñ am di bàyyam, waxuma njabootu sëñ Modou Ajara nga xamante bii tarbiya sëñ Bamba ca Touba 16 sëñ Modou Ajara bokkoon na ca. Waaye ki ko yar lu manul ci doomu aadama amul, muy Cheikh Saliou Mbacké Khadimul Mustafa. Sëriñ Saliou, dama ne lislaam bu doon audité, ku dul Sëriñ Saliou dana la teg loxo. Loolu mooy lan? Buñ la joxee cër, jànkat tubaab bi lay def, buñ la joxee responsabilité, ñu dem ba jëmmi jamono ñu yóbbu contrôle ba la xool ginnaaw bi ñu la ko joxee loo ca def ak loo ca lubal. Loolooy audit. L'islam nag bu la joxee cër, boo toogee ci kaw ñépp toog ci suuf, boo tiflee li muy doon doon ay lor ñu diwoo ko, boo diglee ñu def, boo teree ñu ba, war nañ laa laaj yow loo defal lislaam.
Lislaam, kilifa gu koy defal, loo koy defal? Warees na laa laaj ñaata doom aadama nga jubal te lislaam tax. Warees na laa laaj ñaata daara nga taxawal toj ko te lislaam tax. Warees na laa laaj ñaata juma ak i jàkk nga liggéey te lislaam tax. Warees na laa laaj ñaata mokkal alxuraan ci say daara te lislaam tax. Waaye 20,000 dongo yu tere ka mokkal ak a bind, ku dul Sëriñ Saliou du yëkkati sa loxo. Liggéey ba Sëriñ Tuubaa moomoon muy ab cëram, moom la ko rafaatale. Jëmma ngoog joo xamante bi ci lislaam ñaaram amu ci. Cheikh Saliou Mbacké Khadim Rasoul liggéeyal na Yàlla, liggéeyal Sëriñ Bamba loo xamante bi gëmatuma ne liggéey danati na mel.
Par effet de miroir, nous faisons un chant dans un chant, conformément aux recommandations du Sceau des prophètes, qui nous exhorte de remercier la personne par l'entremise de qui les bienfaits de l'Éternel nous sont parvenus. Cet intermédiaire, en l'occurrence, est Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayat, dont l'action salutaire a suscité la renaissance de milliers d'âmes naguère empêtrées dans le bourbier de Satan. Nous étions de plein pied dans cette immense tourbe d'horreur et d'injustice, ce monde de petitesse et de vanité, ce monde où les antivaleurs sont monnaie courante. Dans cette société moderne, où l'habile homme a usurpé la place de l'honnête homme, voire de l'homme de bien, nous étions partis pour devenir les chevaliers de la fatuité, de la déloyauté, de l'ostracisme, de l'hypocrisie, pour arriver à nos fins qui, dit-on à tort, justifie les moyens. Honorables invités, chers parents sous l'ombre de qui nous avons grandi et témoins de notre métamorphose totale et rapide dans le droit chemin, la voie agréée par Dieu, nous témoignons sincèrement devant vous notre gratitude à l'endroit de Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayat, qui a fait que notre vie soit conforme au Coran et à la Sunna, les moules du mouridisme qui impriment une marque indélébile sur l'âme de l'aspirant. En réalité, Mbacké, vous nous avez appris à exécuter les actes de dévotion uniquement pour la face d'Allah subhanahu wa ta'ala. Vous nous avez appris la recherche de la connaissance et sa pratique dans la sincérité et la pureté du dogme. Vous nous avez appris à nous préserver et à préserver nos membres dont la déviance d'un seul mène à la géhenne. Que Dieu nous en préserve. Vous nous avez enseigné à avoir continuellement la mort à l'esprit. Mbacké, vous nous donnez des épouses et des épouses chastes, dévots et responsables, mais aussi vous baptisez les enfants issus de ces unions. Vous priez pour les nôtres qui ont rendu l'âme en les accompagnant jusqu'à leur dernière demeure. Vous nous éduquez, nous et nos épouses, et vous éduquez nos enfants dans vos daras. Vous les habillez, soignez et nourrissez de vos frais. Vous organisez des journées de consultation gratuites et vous nous en faites profiter. Vous organisez, vous sillonnez le Sénégal pour propager l'islam authentique. Vous nous avez conquis parce que vous œuvrez pour notre agrément ici-bas et à l'au-delà auprès du Seigneur. Autrement dit, vous vous préoccupez de notre réussite actuelle, mais aussi et surtout de notre salut futur. Sachez, par conséquent, que nous ne vous épargnerons rien pour la réussite de votre mission sur nous et la Oumma tout entière.
Nous venons par cette présente faire un rappel, car le rappel est toujours profitable pour le croyant. Que chacun d'entre nous se soumette entièrement à notre Seigneur. Nous devons suivre ses recommandations, nous détourner de ses interdits et agréer tous ses décrets. Retournons vers Dieu avant notre retour, sans retour et sans détour. Sachons que cette vie terrestre est très éphémère et que la mort est imminente et nous guette à tout instant, à tout moment et en tout lieu. Sachons que la vie à l'au-delà est éternelle. Tous ces signes avant-coureurs nous sont parvenus. Sachons également que la punition de Dieu est terrible, une terreur indescriptible pour ceux qui s'adonnaient à leur plaisir de leur vivant.
Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'da. Peace and blessings of Allah be upon Prophet Muhammad. Dear Muslim fellows, We come here today to remind you, for our Lord said that reminding can be helpful for any human being. Let us surrender ourselves to our Lord, be persevering in His recommendations, turn away all His prohibitions, and be thankful to our fate, however it is.
Dafa am koo xam ne dañoo amul ku dul moom, bëggunu ku dul moom, xamuñu ci moom lenn, waaye li nu xam ak kus néew ci moom la, muy sun sang bu baax ba Sëriñ Saliou. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Mu nekkoon jëmm joo xam ne ma ko baaxoo waxee, ku xam Yàlla lool la te ragal ko, ku bëgg Yàlla lool te wakkilu ci Yàlla, ku mën a jaamu Yàlla lool te di ko sellal, ku mën a yërëm jaam ñi te amal leen njariñ. Doy na sëkk genn kàddu gi mu daan wax ak nun: Suñ Boroom bëggul ku ko xeebal bàkkaar, waaye suñ Boroom bëggul ku ko nawal ak jaamu Yàlla. Nan ba xel ni bokk na ci kàddu yi mu daan wax: fu ngeen fi daje ak ku leen di woyafalloo ak jaamu Yàlla, xam leen ni ko xamul ca sëriñ ba daraangoo. Bokk na ci la mu daan wax, sunu waajur si Ahmadou Bamba dafa noo tànnal jàng, yar nu, jaamu loonu Yàlla. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñëw di wut Yàlla, ma nekk ci seen kanam, foofee ma sama waajur awale woon képp fa laa leen mën a awale. Kon nag loolu dafay daal di am lu munu andil loo xam ne couleur na jataay bi, muy Sëriñ Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Waxoon nañ ko, du jar ñu di ko baamtu, moom day alali Sëriñ Saaliw. Ndax boo demee ca Touba ñee nga naan waxtu sàngam la ànd ak Sëriñ Saaliw, waxtu sàngam la ànd ak Sëriñ Saaliw, waaye la wóor mooy ba Sëriñ Saaliw gane see waajuram ca Njaaréem, fekk yaayam di ko boot, loola defal waajur wa xaal, mu woo yaay ji mu dikk, mu ne ko andi ni sëriñ bi kii may naa la ko te doo ko fi ba. Boobee ba bisu tey ji génnut Sëriñ Saaliw ci leen. Tey it dama ànd ak ay jëwriñ yu xam ci moom. Maa ngi ànd ak sëñ Bay Jaxate may nekk Njaaréem, ba sëriñ bi yewi sëñ Ahmadou, leetar ba ca Sëriñ Saaliw boole woon jox ko baayam, ci loxoom la jaaroon. Ñi jaar ci Sëriñ Saaliw nag bari na, waaye yewi gu ànd ak leetar moom boo ko déggee tey amaana doo ko déggaat. Maa ngi ànd ak Sëriñ Cheikh Mbacke, ñu daa ko gën a xamee ci Cheikh Naas, ni ko sëriñ bi wóolu woon mu yor magasin ba. Keroog ba ko sëriñ bi wax waxam ju réy jël, foo jublu Sëriñ Tuubaa jublu fa, loolu seere na ko. Kon sëñ Ahmadou, fi nga nekk fi la, Yàlla na la sun Borom lafal cat te xiirtal mbooloo mi ñu mën a ànd ak yow ba fa nga jëm, ñu àndandoo ko ak yow, àggandoo fa ak yow ci barkeb Sëriñ Saaliw. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni dafa am juróom yoo xam ne war na ci jullit bu ne mu sàmmonte ak moom, ndax koo sàmm ku ne dana la jariñ juróomi yëf. Bi ci jëkk mooy na ko ne sàmm diineem. Inna diina indallahi lislaam, loola waaye jaay lu dul diine wutal diine, diine ko gën. Mu ni boo sàmmee sa diine, bis boo duggee sa bàmmeel da nga xam la la diine la la sàmm diine jariñ. Bi ci dolli ko mooy sàmm sa ngor. Nit bu góorewut, bu waxee tey ëllëg mu weddi, lu ko neexit jëf, maa tey rek mën naa def yaramu neen ci biir nit ñi. Mu ne waaye bu fekkee da ngaa sàmm sa ngor, sun boom digut kenn ni li nga am du jeex, maa indakum yanfad la wax la, saa soo jeexalee lu gor yi yor yaa ngi ñoom a ko bokk. Bi ci dolli ko mooy nga wér céng, boo waxee mu wér, boo jëfee mu wér. Mu ni boo wéree céng, koo leb mu lebal la. Bi ci dolli ko mooy nga am ay teggin, boo amee ay teggin koo jaxasool mu sopp la. Bi ci dolli ko mooy nga nangoo liggéey, soo mën la yor kenn itam mën a yor sa bopp. Kon Serigne Saliou nam na ko daan waxee, Serigne Touba da daan wax ne nangu leen a liggéey, nangu leen a liggéey, ndax nangoo liggéey dana leen musal ci ay pexe, musal leen ci naxe, mu ci musal leen ci fen, musal leen ci sàcc. Serigne Saliou bokk na ci la mu gënoon a bëgg ña ca tool ya di bay, ak ña ca marché yi jaay, ak ña ca bureau yi liggéey, ak ña ca école yi jàngale, ba ca ña ca camp ya ak ña ca commissariat yi. Yaari yëf rek la bëggoon ci ñoom, te mooy li suñu Borom bëgg ci jàmm. Yaari yëf yi mooy lan? Allasina amanu wa kaanu yattaquna, gëm Yàlla ak ragal ko. Amul lenn lu nit mën a ne te mënu caa boole yooyu. Dafa bari yërmande te dégg nag, ndax daf daa wax ni xaqa tuqaatihi ay benn benn ko man, waaye mastatatum mastataxtum ku ne man nga ko. Mastataxtum nag mooy bi nga defee li nga man, Yàlla da lay àggale foo mënutoon.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه عن الغالي الزمن. إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه
Li sabab daje bi mooy sant. Sant Yàlla mooy ki ci jiitu, ndax mooy boroom ndab li fàggunu ban doon ay jëmm yoo xam ne daje nanoog ay jëmmam yum def ci ñoom tawféexam ak ndimbalam ak xéewalam, xéer nu ñu ànd ak ñooñee àndin wu rafet ba yëg lu tax ñuy sant. Kon sunu borom moomee mooy aji jiitu ca sant ga. Bokk na ci liñ bëggoon a waxtaane tuuti ci ay tomb mooy muñ, te kenn ku nekk ci noonu xam ni muñ lu nit mas a am ci lu baax ci muñ ci la ko amee. Sunu borom bi nga xamante ni mi ngi tagg ñi nga xam ne def na leen ñu dem bay doon ay kilifa ñoo xam ne nit ñi dañuy roye ci ñoom ak mbaax, di roye ci ñoom dëgg, di roye ci ñoom njub, di roye ci ñoom tege ci siraatal mustaqima, yoon wañ jaar ba suñ borom teg leen fa mu leen teg, la tax ñu yegg fañ ca yegg, muñ lañ jëfandikoo. Kon muñ nekk na tomb boo xam ne jullit benn bu ci nekk, weeru koor wi ñu nekk rek, lay tax nit ki mën koo rafetal mooy muñ. Nit ki lay taxit mu mën a san li suñ borom bi subhanahu wa taala digal mu mën caa nekk, muñ da koy def. Lii taxit mu mën a teet li nga xamante ni moom la ko suñ borom bi subhanahu wa taala tere, faw it dafay muñ. Kon muñ nekk na loo xamante ni képp ko am ab cër ci Yàlla, la tax mu am cër boobee mooy mën a muñ bakkan, mën a muñ bànneex, mën a muñ it adduna, lépp doy di fi yow. Loolee nag jëfandikoo xel mu mucc ayib mooy tax nga man ko, ndax xel kat lépp lu toq ci sam xel, bu dee loo bëgg a xool la, wala nga bëgg koo déglu, wala saw làmmiñ bëgg koo laal, wala say cër bëgg koo jëf, da ngay seetaat loola ba xam fan la jëme. Su fekkente ni daf lay wóor ni ne loolu kat ci Yàlla la la jëme, Yàlla moom ku ci jëm lam lay terale benn mooy aljanna, ñaar mooy xar kanamam bu sell ba subhanahu wa taala. Su ko defee loolee toq ci sa xel, bu dee sa xel xel mu mucc ayib la, su doonee aw yiw la, da nga mën a muñ ak lu la mën a fekk ca yiw wa. Buñ lay tagg da nga ca nekk, buñ lay jox da nga ca nekk, buñ lay won gannaaw da nga ca nekk, buñ lay ŋàññi da nga ca nekk. Lépp lu mën a xew da nga nekk ca woowee yiw. La koy waral nag loolee mooy mën a muñ. Su fekkente ni la nga bëgg a xool day lu suñ borom bi subhanahu wa taala gërëmut, wala loo xamante ni la nga bëgg a déglu du lu Yàlla gërëm, wala la nga bëgg a wax du lu Yàlla gërëm, soo xalaatee ni jëf jii may jëf te du lu Yàlla gërëm, bis dana dikk boo xamante ni su ma ca yeggee Danaa ne siiw jëf ji soreek man ni penku ak sowu soree ak man, te su boobaa du mën a nekk te dara du leen mën a teqale. Dana tax nga mën a muñ loolee nga bëgg a xool di ko bànneexoo te du lu Yàlla gërëm. Dana taxit nga mën a muñ la nga bëgg a déglu te du lu Yàlla gërëm. Dana taxit la nga bëgg a jëfandikoo ci sa mbooleem juróom-ñaari cër yi te du lu Yàlla gërëm. Bu dee yor nga xel mu sell te mucc, su boobaa kat da nga mën a daw loolee. Loolee nag muñ rek mooy li ko man. Kon muñ war nañ cay góorgóorlu bu baax, war nañ cay farlu bu baax. Boo gisee nitu Yàlla yi ba ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, kenn ku ci nekk muñ na lori aw nitam ci seeni kàddu, waaye it ci seeni jëf, ak lu lor ya tar tar tar. Waaye nag boo ko seetloo fa mujj mooy Yàlla teg ko fu mu tegut kenn, jox ko ci ay xéewal yu mu joxul kenn, ba jël ay roox yu dul jeex toftal ko ca loolee. Loolee nag ñi nga xamante ni ay kenaloon ci lislaam te sunu bunt di Mawlaana Cheikhul Xadim ak mbooleem ñi fi teew, ñàkkut ñeneen di seeni bunt ci nit Yàlla yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, lañu am la leen ko may mooy muñ. Ku ne xam na ni Serigne Touba bi ñu koy jële ci Mbakke Bari mu jëm ci biir géej gi, mu woon gannaaw ak njabootam, woon gannaaw ñi mu doon yar ci lislaam, ñu ànd ak moom 8 at yoo xamante ni natt bu ca gën a diis nga ni bii la, la ko ca jàllale mooy muñ. Gannaaw tawféexi sunu borom jum bindoon ca ësal, mbiram war a jaare foofee yëkkati ko ba faw te dootul jege suuf mukk, dootul laal suuf mukk. Loolee muñ mooy la ko ca yeggale. Kon képp koo xamante ni nag ba tey it ci njabootam nga bokk, moo xam ci ay noo ca mën a bokkee, war ngaa bàyyi xel nit yoon woowee sëriñ bi jaaroon ngir muñ, ngir yëkkati lislaam, ngir jëmmal lislaam, ngir taxawal lislaam. Yow ci sa wàll bopp it nag ngay góorgóorlu muñ bakkan, muñ bànneex, góorgóorlu ci Yàlla digle, teet li mu tere, ba njaboot nga ànd ak yow ngir jëmmi Sëriñ Tuuba ak lislaam, nga fexe leen a teg ca woowee yoon ba duñ ko teqalikoog loolu mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni li gën ci li Yàlla indil ab jaam defal ko nit mooy nga am yaqiin ci sa digganteeg sa borom, am dogug muñ ci lépp loo xamante ni sunu borom mi ngi la koy nattoo, moo xam ci sa jëmm la, moo xam ci sa alal la, moo xam ci sa njaboot la. Yaqiin nag ku ne xam na ni lay tax nit ki dem ba am yaqiin ci Yàlla, ba gëm ko gëm gu dëggu, ba dootu ko mën a tey sikki sàkka, ba àgg ci ngëmu Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ga, mu wax ni sama ngëm ci Yàlla egg na foo xamante ni buñ ma wiññiloon kumpa yi dox sama digganteeg sama borom yëpp, dara mënatu cee dolleeku. Kon nit ki nag loola la ca yóbbu nit ki mooy jihaad ak bakkanam, mooy régg ko ci wépp melo wu Yàlla gërëmut, fas yéene takkaayoo melo yi nga xamante ni moom la suñ borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Loolu mooy tax nit ki ruuxam set wicci, ndax lay tax nit ki yegg ci googu gëm ba duutu mën a tey sikki sàkk amuk sunu borom, ba lépp lu yëngu mu mën caa yëg Yàlla, lépp lu mu gis mën caa xalam boromam subhaanahu wa taala, ba àgg ci noonu yi nga xamante ni sahaaba yi boo waxoon na ne yonent bi bàyyiwuñu dem lu dul ni su picc naawee sax ñu jële ca xam-xam. Jullit bi war naa fexe ba góor-góorlu te farlu ba melo woowu saxaaba yi amoon mu yegg ca woowee melo, ba lépp luy yëngu ak dolleeku la ciy jële, waaye du ci jële ak wàññeeku. Te yonent bi wax na ni képp koo xamante ni yaqin googi sunu borom defal na ko ko ak dogug muñ, lépp lu ko faat ci julli guddi wala ci weer woor bëccëgu bëccëg, loolee dogu yaqinam googi ci boromam ba àgg ci lépp lu mu gis-gis ca Yàlla, lépp lu mu dégg dégg ca Yàlla, mën a muñ natt bu ko sunu borom teg ci jëmmam, ci alalam, ci njabootam, loolee du ko wàññi dara ca la muy faat ci ñàkk taxaw guddi di naafila ak la muy am am solo ak di koor koore ngatt na yooyu bëccëg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni du ngeen muñ képp koo xamante ni muñ na la ko suñ borom bi subhanahu wa taala teg ci ay nattu, moo ma gënal mu jëf jëfi mbooloo ma la muy jullit ñi li ñuy bari bari, nga jëf seen jëf ñoom ñëpp, Yàlla teg la ab nattu nga muñ ko, nga fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu mooy li ko gënal. Nee na nit li muy ragal ci nun mooy adduna ju ubbiku ci gannaawam ba kenn duutu xamante sa morom, te su boobaa waa kaw asamaan ñi nga xamante ni ñooy wàcce xéewal yi ci jaam ñi, su boobaa ñoom itamit nag danañ ñu fàtte. Te su boobaa kat nee na képp koo xamante ni muñ na tey sàkku aw yiw, sunu borom dana ko defal gën ngaa màgg yool. Moo tax te tey bàyyi xel la fa sunu borom, sunu borom dana ko defal gën ngaa màgg yool. Jàng aaya boobu suñu borom di wax ni mboolem lu nekk fi yéen day jeex Bu dee seeni jëmm la yépp danañ ñàkk ba mel ni musuñoo am. Bu dee àdduna it lépp ci ràpp la jëm, lu ci nëtëx ci ràpp la jëm, lu fiy dund ci dee la jëm, lépp lu fi yëkkatiku ci suufi la jëm. Waaye la fa sunu borom ni ko Sëriñ Tuubaa firee mooy lu dul wàññiku mukk, te su boobaa sunu borom dana fay ñu doon muñ gën gaa rafeti fay. Loolu lépp nag boo ko seetloo mel na ni léegi xéewal yi bari na ba jokk ak bokk yombatut, xéewal yi bari na ba dox la nga war a doxit yombatut, ndax kenn yëgatut morom ma. Te loolee lu ñu war a bàyyi xel la, di joxantewaat ay cër te jëmm Yàlla rek tax. Kenn ku ci nekk ka nga war a warmaal nga warmaal ko, li ko dale ci say wayjur, li ko dale ci ñi la mag ak ñi nga bokkal, kenn ku ci nekk cër ba nga xamante ni am na ko ci yow nga jox ko ko te jëmm Yàlla rek suñu borom bi subhanahu wa taala tax. Suñu borom ci boppam moo wax ci hadisul xudsi ne bépp ci sama jaam ñi, bépp jaam boo xam ne teg naa ko musiba ci jëmmam wala ci alalam wala ci ay doomam, musiba boobee mu teertewoo ko ci muñ bu rafet, danaa kersewoo ëllëg yowmal xiyaam may teg benn balance wala may teg benn wala ma koy jox ay téere. Kon jullit bi war na fexe ba lépp lu nu dal ci sunu jëmm ñu xam ni loolee sunu borom mooy ki nu bind, moo nu moom, moo nu melal, moo nu kàttanal, loolee mooy ki ko sañ ci nun. Ndax danoo amut bay war a mën a sañ ci nun ci sunu bopp dara, wala bay mën a xalaat ci sunu bopp dara. Te sayyidatina Aïsa laaj na yonent bi ëllëg yan jamono moo gën a tar ca bis pénc ba, mu ne ko bokk na ci jamono yi nga xamante ni day kenn du tal kenn, mooy bu ñu tegee balance yi di peese jëf yi, te ba kenn ku nekk ñuy peese sa jëf ba xam te xamagoo sa jëf yu baax ak sa jëf yu safaano baax ban moo cay wat. Su boobaa kenn du tal kenn. Boo demoon tey fi ñuy examen ci baccalauréat bii tey, fa ñay jàngale taxaw di rappel ñi gañe ak ñi gañewut, su boobaa élèves yi na nga leen gis ñu taxaw, kenn ku ci nekk ay tànkam taxawutut, ay loxoom taxawutut, ma ngay ter teri jàq tiit lool, ndax xamagut atme na wala atmeegut. Njàqare loolu soo ko doon misaal ci lii des na ko mën a dégg, waaye doonul lees mën a xayma. Waaye ëllëg yowmal xiyaam it bokk na ci jamono yi gën a tar te gën a yàgg te gën a métti it, mooy bi suñ borom bi subhanahu wa taala di wàcce téere yi, xamoo ci sa ndeyjoor ngay nangoo, xamoo ci sa càmmoñ ngay nangoo, xamoo dañuy jël sa loxob càmmoñ bëtt ko ci sa digg gannaaw mu sar ca sa gannaaw nga nangoo ci sab téere. Su boobaa it jamono boobu it kenn du tal kenn. Ki nga xamante ni nag Yàlla teg na ko musiba ci jëmmam wala ci alalam wala ci njabootam mu muñ ko, yaar yooyu yëpp suñ borom dana am kersa ci di ko taxawalal ay balance, dana am kersa ci di sotti ci moom ay téere. Te ahlul bala laysa lahum misaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu, noonu la ko Mawlana Cheikhul Xadim waxe. Ñi nga xamante ni suñ borom teg na leen balaa ci àdduna ñu muñ ko, ëllëg suñu borom subhanahu wa taala du leen tegal ay balance, waaye it deesu leen teg ay téere, waaye seeni fay dañ koy jóor rek. Loolu mooy tax képp koo xamante ni suñ borom natt na la ci sa alal, moo xam nga daan gis ci sa jëmm, nga daan gis ba suñ borom dogal gisatoo, xamoo lu tax suñ borom teg la loolee. Ndax amaana kat soo doon gis da nga gis ba gis loo xamante ni dana la yóbbu safaan ba, te suñ borom nëmmut nga dem ca safaan ba. Ku suñ borom jox ay tànk nga dem ba suñ borom wàññi ca, na nga sant Yàlla, xam ni te kat su ko wàññiwutoon amaana nga dox ba dox foo xamante ni kat dana la yóbbe nga dem ca safaan ba, te suñ borom nëmmu koon ci yow. Ku suñ borom joxoon ay loxo noonu, ku mu joxoon ak dégg noonu, mbooleem loo xamante ni cëral nañu ko ci suñu jëmm yi, lépp lu ñu ci teg nañu ko nangu nangin wu rafet. Loolu mooy tax suñu borom bi subhanahu wa taala defal nu jooju tawfeex. Képp koo xamante ni yaa ngi woon ci place di liggéey, wala nga doon sàkk loo xamante ni lu mel ni yii ñu weesu muy natt yooyu ma loo foofu ma jaar léegi, xamoo lu tax sunu borom xañ la ko, te yaa ngi dund te faatoo te xamoo lu mu la dencal, kon na nga muñ te rafetal it muñun wa. Ba ci koo xamante ni defoon nañ la ay cër ci sa cëri saayir ba Yàlla dogal ñu jël ko, loola lépp na nga ca muñ muñun wu rafet te jëm Yàlla rek tax. Soo yoroon ab place, place ba lakk wala muy daanu, loolu lépp xamoo lu tax, ndax amaana bu yokk woon nga beew, amaana it bu yokk woon lay yokk nga jëfandikoo ci loo xamante ni dul Yàlla gërëm, te loolee mën na laa yóbbu ca safaan ba ëllëg, te suñ borom nëmmut loola ca yow. Loolee dana tax settantal ci xel mu mucc, dana tax loolee lépp suñ borom bi subhanahu wa taala dimbali jaam bi ci loolu.